Alhamdulilah, mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay saxoo di suivre seen chaîne YouTube Baye Willane TV, tey ñoo ngi ànd ak yéen fii nga xamante ni moom mooy Medina Baye Kaffrine, ci li nga xam ni moom mooy liggéeyu Saxum Baye bi. Ginnaaw bi nga xamante ni dajale nañ ko ni ki démb ci àllarba ji tombeek le 10 août 2022, tey ñu fajur war ko yóbbu fi nga xam ni moom mooy Medina Baye Kaolack ci ndigalu alxalifa Cheikh Baye Awal Wilane, nga xam ni depuis septembre 2021 la jogoon sol dàllam, defee ko ni ko Maulana Cheikh Abdou Barhama doon defee, nekk ci àll bi di diggante Sénégal, Gambie, fu ne mu dem rek fekk fa mbokki taalibe yi, waxtaanal leen, dajale li nga xamante ni moom mooy Saxum Baye mi, ñëw indi ko Medina Baye Kaffrine. Mois de août bi nag ñu war koo dajale lépp, dal di koy yóbbu fi nga xam ne mooy Medina Baye Kaolack, dem jébbal ko njabootu Maulana Cheikh al Islam ni ko Cheikh Abdou Barhama bëggee woon, nam ko doon defee ak ni mu ko santaane. Ànd ak nag ñi nga xam ne ñoom ñooy magi taalibe yi, ku ci mel ni Nasirul Hadra di njiital mboolem taalibe yi, ak ki nga xam ne moo jiite lëj bi di oustaz Mouhamad Hamadi Thiam, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ginnaawam. Kon yéen a ngi ànd ak Baye Wilane TV, ñu nekk fii ci Medina Baye Kaffrine, war a départ ak convoi bi. Nga gis mboolem taalibe yi jógee nañ fu ne ñëw, macha Allah, war a départ nag dem fi nga xam ne moom mooy Medina Baye Kaolack. Kon topp leen ñu, lépp loo xam ne xew na fa rek da ngeen ci ànd ak Baye Wilane TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoom la ñuy woowaale.
Waaye yéen ñëpp dégg ngeen li ñu wax. Bu xenoo ci sa oto. Ci groupe bañ la dëkkale ca nga koy wàcc.
Yéen ñi ma bokk.
Yal na Yàlla woyofal yéen wi ci Baye Awal mi. Doomu gaynde gaynde lay doon. Barke Barhama. Yal na Yàlla woyofal yéen wi ci Baye Awal mi. Doomu gaynde gaynde lay doon. Barke Barhama. Hasard amut, rien n'est hasard. Seetlul Baye Awal, Awal moo ñu awul góor gi jaamu Barhama. Hasard amut, hasard amut, hasard amut, rien n'est hasard. Seetlul Baye Awal, Awal moo ñu awul góor gi jaamu Barhama. Hasard amut, rien n'est hasard. Seetlul Baye Awal, Awal moo ñu awul góor gi Abdou Barhama. Weñ ñi mag ñi yoroon lañu jël tey moo di ventilo yi démbu ëllëer tey machine yi ñëw ci Barhama. Xuqal bukaau bi wal ardu qad saraqat. Kaza samawatu wal asjaaru qad sajadat. Xuqal bukaau bi wal ardu qad saraqat.
Ndeysaan.
Kaza samawatu wal asjaaru qad sajadat. Man lii bi sayqin faridu dari ayna abi. Aahin fa aahin fa aahin rabbi xus bi yadi. Te Yàlla mi ana kii, te Yàlla mi ana kii, fu ñu jëlee ti ji waay. Abdul Ilahi Wilaani ñàkk naa sama waay bay Wilaani.
Waaw Oustaz, ñu ngi bëggoon a xam tey lan moo waral seen ñëw fii ci Medina Baye Kaolack.
Waaw, ci li fi waral suñu ñëw mooy ñëw ci ndigal. Ndigalal kan? Maulana Cheikh Abdou Barhama radiyallahu anhu moo daan def depuis 2003 ba léegi, at mu jot taalibe yi nga xam ne déggal nañ ko, ñu ànd ak moom, lu leen Yàlla wërsëgalee ñu dajale ko indi ko muy naafila, parce que taalibe Baay danañ koy ziyaara, am na ziyaara dugub, am na ziyaara xaalis. Loolu taalibe Baay yëpp a koy def. Buñ paree nag kenn ku ne bu la neexee nga naafila, am na ñuy dem di ziyaara ji seeni muqaddam. Moom it nag mu ne daal gis na ne awsa yi ak naar yi war nañoo roy ci ñoom, parce que daanaka ñoom lu ñu am jox Baay, dañ ci sonn coono boo xamante ne di dajale dépense Baay, loolu kat war nañ cee roy. Waxoon na sax booba ne boo seetee léeg-léeg nit jaaxlee fii dem Mauritanie mu sotti, wala nga jaaxlee fii dem Nigéria mu sotti. Moom dafa jàpp ne rek Nangul giñ nangul Baay ak addiyee jiñ koy jox moo tax Yàlla ubbi seen wërsëg. Kon nag nañ roy ci ñoom. Looloo tax daal depuis 2003 ba léegi chaque année lam mën a dajale ci dugub ak ci mboq ak ci gerte dana ko indi séddale ko ci njaboot ak Baay gi ñi nga xam ne Yàlla def na ci seen wërsëg. Loolu daal moo waral suñ ñëw. Bi mu fi bàyyeekoo itam nag xalifaam bi Maolana Cheikh Baye al Awal moom itam même yoon woowu la jaar ni ko baayam doon defee, mu ngi koy jéem a continuer. Looloo waral ñëw bi tey.
Incha Allah kon ñu déggee ci ne sàq mi mu ngi commencé 2003.
Waaw, maanaam jataay bi mu ko sosee moom 2002 la, septembre 2002. Ci la waxee nag ne képp koo xamante ne daal déggal na ko, ñu fexe dajale dugub yóbbu ko ziyaare ji ko bàyyi. Kon ca nawet bala woon. Loolu tax ba ni mu fi jóge ko fu septembre jotee rek mu commencé tournée bi. Dëkk bu mu mën a dem dana fa dem ne leen dañuy dajale sàqam bàyyi, yow diw loo mën a bind nga bindu ne bind naa 10 kilo, bind naa 5 kilo, bind naa bërigo, bind naa nangam, ñii na bind naa xaalis, ñii na bind naa mboq. Léegi loolu moom lay dajale nag. Kon comme ci nawet la ko doon def ba lolli ba ca nawetaat ba muy mois de août ci la ko njëkk a indi, le 3 août bu ma juumul 2003 la ko fi njëkk a indi. Kon 2003 la ko njëkk a indi fii, waaye sosu sàq mi 2002 la, waaye sosu googu nag pour préparation la, pour organiser ko la.
Kon sëriñ bi moom mooy wëral sàq mi boppam, di wër taalibe yi, dem di ko wër ci dëkk yeeg yëpp wala?
Waaw, moom moo koy wëral boppam lu dul lu néew a néew. Am na raar dëkk yoo xamante ne léeg-léeg mu yónnee fa, am na dëkk yoo xamante ne sax du fa jot a dem, waaye ñoom dañ koy dégg ñëw. Waaye li gën a bëri moom mooy jóg ak tànkam bu mois de septembre jotee par dëkk, bés bu set mu ne tey gox sàngam lay dem. Bu demee def waxtaan, di def tournée, dana am tournée yoo xamante ne yi guddi minuit wala une heure lay ñibbisiwaat këram. Bu mois de septembre départ na ba octobre ba novembre, dana dem ba décembre, dana dem sax nii xalifaam bi am na dëkk yoo xam ne ba mu fa demee léegi matagul 2 mois. Yëpp ci wàllu sàq mi la. Kon liggéey la boo xamante ne bu yaatoo yaatu la.
Ñu bëgg a xam depuis 2003 ba 2022 yokkute bi nga xamante ni sàq mi am na ko.
Waaw, yokkute am na ci anam yu bëree bëree bëri. Boo xoolee ci nombre bi ñu ko doon jox ba njëkk a départ matul woon 50 personnes, léegi ñu ngi ci 333 personnes ñi nga xamante ne ñoo ciy jot seen wàll, seen tur nekk fii ci liste bi nekk na 333 ci atam ren bii.
330 ci biir Medina Baye fii wala?
Te mu ngi déparé woon ci loo xam ci biir Medina Baye fii, te ba muy départ matul woon 50 personnes. Nee naa la poids biñ fi njëkk a indi 6 tonnes à peu près, 6 tonnes passé wu ko woon. Suñ poids ren bii yaakaar naa bu ma juumut war nañoo toll ci 1784 sacs yoo xamante ne lii dugub la, lii mboq la, lii gerte. Poids boobu boo ko xoolee da lay jox 89 tonnes 500. Kon ku déparé ci 6 tonnes ba agsi ci 89 tonnes 500, loolu yokkute la.
89 tonnes.
Maa ngi ci doon waxtaan daaw ak ci départ bi nii, benn seetlu bu ma seetlu bi ñu déparé septembre bi passé di bindu, ñaari dëkk yi njëkk a bind rek lañ bindu, loolu moo tolloo ak lu la ndukkumaan yëpp indi woon ci at mu njëkk ma ci ñaari dëkk rek. Kon loolu yëpp li mu lay tekki rek mooy affaire baa ngi yokk, mu ngi évoluer, mu ngi gën di yokk. Beneen bi mooy biñ ko njëkk a indi 2003, dañoo xëy oto bi gaare, nit ñi génn saako yi ci magasin bi, commencé séddale foofu. Sëriñ bi naan joxal leen ma ñetti saako yi xalifa bi, joxal leen ma ñaar yi diw, soxnay bàyyi joxal leen ma lii, ñiy bind foofu lañ ko séddalee. Loolu léegi xel dajatu ko, nit sax mënatu koo xalaat ak xelam kese séddalee ko noona. Gis nga groupe yi nekk na 17 groupe, 16 groupe ñu ngi séddale fii ci Medina Baye. Am na benn groupe bu nekk Dakar, parce que am na njabootu Baye gu nekk Dakar, ñoom itam dañuy am seen wàll. Am na groupe bu nekk foofa heure bii ñuy liggéey fii ci Medina Baye, ña ngay liggéey ci heure boobu. Kon 17 groupe la yoo xamante ne dañ ciy bàyyi xel seen dëkkuwaay nuñ xaw a gën a jegewante, ñu jéem leen a def groupe ndax mooy gën a noppale. Kenn jël ne damay yóbbul soxnay bàyyi ci kër baay, keneen ne damay yóbbul doomi bàyyi ci kër baay, ñoom ñaar ñëpp ñu dajee fa. Dañuy jéem a wàññi loolu ba nga xam ne ñenn ñu ne fañ nekk dañ leen fay farale. Loolu dañ leen farale ay groupe, ñu groupe. Kon mu ngi yaatu. Yaatu gi moo tax léegi loolu mënatu la nekk, te départ bi loolu mënoon naa nekk. Loolu yëpp ci tegtalam ne la gën naa yokku daal.
Ban mbóot moo nekk ci sàq mi ba nga xamante ni gis nañ ne sax du taalibe Baye rek ñoo koy joxe léegi, waaye ay murit ak tijaan sax dañ ciy joxe?
Lu baax, xam nga mbaax moo amul frontière. Mbaax ci boppam moo amul frontière. Lépp luy lu baax, ku bëgg lu baax rek boo ko déggee da nga ciy def. Te xam nga bu ñuy wax naan xaajale nii rek naa rek, dafa mel ni Yàlla nekkatu fa. Gis nga bu dee Yàlla rek la, lépp benn la, ñëppay niroo lu ñuy def, ñoo bokk lu ñuy bëgg. Te beneen affaire toon nag mu ngi ci Yàlla def na ci ak karaama ak lijaaba de. Sëriñ bi de bëri na ay soxla yum warloo ci sàq mii. Am na dëkk boo xamante ne daf ne leen Bañ ko tawatalee lañ ko tawatal ci ay infrastructure, ay ndox ak ay courant ak yooyu, daf ne leen bu ngeen defee ci sàqam baay mi ba ma bëgg, li ngeen bëgg dana am. Te ñoom bañ defee ba mu ne kontaan na, lam leen digoon amoon na comme nam leen ko waxee woon balaa at wala balaa ñaari at. Kon am na sirru yu ci ne moom. Sirru yokkute ak lijaaba moom am na ci moom, wax dëgg Yàlla.
Ndax daaw ak ren am na différence? Sàq mi daaw ak ren am na différence comme?
Waaw, am na différence parce que at mu jot dana am yokkute. Mën naa laa wax ne la daaw ak ren am na différence parce que liste daaw bi ñu ngi toll woon ci 306 personnes, liste ren bi ñu ngi toll ci 333 personnes. Kon at mu jot moom yokkute dina am.
At mu jot rek liste bi day yokk.
At mu jot liste bi day yokku.
Njabootu baay gi rek, doom yi baay rek ngeen di jox ak soxnaam yi wala?
Départ bi moom soxnay bàyyi la programme woon ak doom yu mag yi, comme kër Alaaji Abdoulaye, comme kër Papa Dame, comme kër Papa Cheikh. Départ bi loolu la woon, waaye chaque année rek mu am ñu yokk, doomi bàyyi am ñu ci yokk. Borom nag daana wax ne sama xel dajut ma dem Medina di wër di doomi bàyyi naan ak kan ak kan di bind, déedéet. Waaye daal man li ma am su ma demee dama koy joxe. Ku ne ma lu tax aw ma rek ma bind sa tur, bu déwénee boo bu yokkute amee ma yokkal la. Waaye du ne damay ñëw di wër naan wax leen ma ak kan ak kan moo war a am, ak kan ak kan moo war a am. Kuñ ma wax turam daal ma xam ko, mu bokk ci njaboot ak bàyyi gi rek ma boole ci turam, su yokkute amee rek ma yokkal ko ci. Noonu lay yokkoo. Mboon fi ñu toll nii am na liste boo xam ne ñu ngi ko tuddee al abna, mooy doomi baay yu góor yi. Am na liste boo xam ne ñu ngi ko tuddee al banaat, mooy doomi baay yu jigéen ñi. Am na beneen liste boo xam ne ñu ngi ko tuddee al ummahaat, mooy soxnay baay yi. Am na boo xamante ne ñu ngi ko tuddee al xuddaam, mooy ñenn ci ñi sosoon ci baay di ko liggéeyal. Am na boo xam ne ñu ngi ko tuddee abnaawul ixwa, mooy ñi nga xam ne ay doomi mbokkam lañ. Am na xuddaamul masjidi, am na xuddaamul maa, ay liste la ci bu moyen zone géographique biñ ko xaaj nii. Am na 16 liste yoo xam ne benn bu ne am na ab groupe bu ñu fa def. Kon du doomi bàyyi rek, mais am na ñoo xamante ne boo tax boo xoolee liste bi sant bu ne da nga ko ci gis. Nga fi gis ñu sant Ñas, dëgg la, ñooy doomi bàyyi, waaye da nga ci gis sant ñu sant Caam, ñu sant Bitey, ñu sant lu nekk a ngi ci.
Ñooñu ñëpp dañuy am. Waaw, ñu bëgg a xam tamit comme tey liggéey bi, maanaam yéen ni mu xam bari na bari goo xam ne tey nan ngeen koy mën a organiser ba ñëw séddale ko tey ci benn bés ak ni sàq mi bëree?
Waaw, organisation bi mu ngi déparé, nee naa la, ca mois de septembre, ca mbinduma niñ ko organiser ba sëriñ bi gox bu nekk mu seet kañ la fay dem. Foofu la organisation déparé. Mu am nag équipe boo xamante ne ñooñu lay ànd ak di def loolu. Oustaz Ahmad Dame Dia moo leen jiite, moom ak ñu bëri la koy àndat. Dëkk bu muy dem rek dana ànd ak ñeen ñoom, wala mu ànd ak ñenn ci ñoom, wala kenn ci ñoom. Suñ demee bu toogee, diw sàngam ñaata ngay bind, nga wax mu bind. Buñ paree ñu totaale, ñu ne kon nag yéen waa dëkk bi yéen a war a indi nangam ca sàq ma. Su mois de février mars jotee nag, léegi loolu yëpp nag la ñu war a indi Kaffrine nag di ko peese. Ku ñëw indi charrette, ñu ne ban dëkk la, ñu ne Koosi kër Ousmane par exemple, ñu xool ca kayit ba ne yéen de total yéen a ngi bind woon dugub nangam, yéen a ngi bind woon mboq nangam, yéen a ngi bind woon gerte nangam, ak xaalis itam yéen a ngi bind woon nangam. Léegi ñu peese ba xam matal nañ wala manqué le nañ. Suñ matalee ñu ne matal nañ, buñ manqué le ñu ne leen yéen a nga dese nangam. Organisation bi foofu la départ. Buñ ko defee léegi ñu def ko ci ay saako, organiser ko, mooy comme saako yi nga gis nii, organiser ko noo xamante ne saako yi dafay xaw a yem. Ko defee bu ñu demee nag, comme sëriñ bi moom bindoon na tur yi, diw sangam da ngeen ko joxal juróomi saako, diw sangam ñaar, diw sangam ñett, diw sangam benn. Loolu dañ koy totaale ne kon liñ soxla ci ay saakoy dugub temps la, liñ soxla ci mboq temps la, liñ soxla ci gerte temps la. Léegi nag ñuy dajale loolu, keroog bu matee nag ñu xam ne kon matle nañ. Su manqué moom mu dem jëndiwaat, comme suñ kaaw ren bi, ren dugub amut, mais génne nañ xaalis bu bëree bëri dem jëndee ko dugub, yokkaat ko ci, ndax ke liñ waxoon ne danañ ko joxe mu mën a mat. Su ko defee bu ñu demee nag noonu lañ ko xaajee ci ay groupe. Maa ngi ko doon junj léegi. Liste bi niñ toppalantoo xëy nii, dañ ko dellu xaajaat ci yeneen groupe yoo xamante ne dañuy seet zone géographique, manatiq géographie yi ci niñ dëkkee ci Madina, ñu di leen jéem a dendale. Su ko defee groupe bu nekk ñu jox ko kenn. Nee naa la am na 17 groupe yoo xamante ne ñoo yore liggéey boobu di ko séddale. Suñu ñëwee fii, groupe bu nekk am na ku ko jiite, ñu ut ñu lay yenule ay saako, ut charrette boo xamante ne moo lay yóbbu, ut koo xamante ne tam day xam dëkk bi pour wan laa war laa wan kër googu fan la nekk. Su ko defee kenn ku nekk ñu jox la document boo xam ne segg nañ ñi nga war a jox ñëpp nañ toll, kenn ku nekk ñaata nga ko war a jox ci dugub, ñaata nga ko war a jox ci mboq, ñaata nga ko war a jox ci gerte, segg nañ ko jox la ko. Su ko defee nga dem kaye boobu ci ngay sukkandiku yow, ñu compte saako yi jox la nga yóbbu. Soo demee, su fekkee ne comme numéro yi téléphone yaa ngi fi, nga jokkoo ak moom ne ko man la diw sàngam, maa lay indil sa wàll ci sàq mi, mu ne la indil ma ko barab sàngam. Su fekkee numéro boobu changé na tam, dañ lay wax ne la numéro bu bees bi nga xam ne moom lay yor na nga ko jël pour bu déwénee document bi ñuy defar ñu def ci numéro boobu. Fa nga ko fekkit nga wax nañu dëkk Place sàngam laa ko fekk ci dëkk bi. Ci loolu la ñuy sukkandiku bu ñuy defaraat groupe yi, ñu xool ban groupe lañ koy boole. Organisation bi noonu lay defee. Su ko defee léegi bu ñu xasee départ ba ñi fi ñu toll nii ñu ngi liggéey. Léegi man fi ma toog nii, genre supervision laay def ak ku am problème, parce que données yi ñoom yi ñu yor yëpp mu ngi dajaloo fii ci ordinateur bi. Lu nit mën a soxla ci liste bi rek am na fii, ñaata saako la, kan moo ko war a yóbbul, ban numéro téléphone la fi bàyyoo, ban place la nekkee, lépp ñu ngi ko dajale fii. Ku am problème boo ñëwee fii ñu réglé la ko. Su affaire bi changé itam ñu wax ñu ko foofu, bu ñëwee ñu changé ko fii pour bu beneen yoonee bu mu ñu jural ay problème.
Ñu bëgg a xam liggéey bi nga xam ni alxalifa Cheikh Baye Awal Wilane mu ngi ko ciy def ginnaaw bi nga xam ni Cheikh Abdou Barhama dudd na. Gis nañ ne dafa mel ni am na ay dëkk yoo xam ne sax yokk na ko ci moom.
Am na, parce que dañ ne mbir ku ko yokkut yaa ko wàññi. Waaw, Yàlla dimbale na ko, yokk na bu baax a baax. Li ma lay woon rek ne la ci yokkuteem, parce que tam jamono day dox, te jamono ku la ko gën a jege am ci loo ci amut. Comme moom jeune la, noonu lañ ko mën a waxee, dëppoo ak jamono ji, loolu tam da koo dimbale ba gis nga bi mu déparé bokk na ci lim njëkk organiser rek mooy fexe ba am oto boo xam ne oto Saxam Baay mi la. Loolu innovation bu am solo la, parce que Cheikh Abdou Barham moom da daan def buñ paree la fa des yëpp dana fexe mbogo mbogo ko ba benn dërëm du ko fa fanaanoo, ba benn dërëm du ko fanaanoo. Moom nag organisé na ko ba nga xam ne des na loo xamante ne far jënd na ci oto boo xam ne oto boobu sax pour Saxam Baay mi la. Loolu ci yu bees yi mu fi indi la. Waaw, moom oto bi ci loolu ci yu bees yi mu fi indi la bokk. May wax la ne daal coono bu sëriñ bi doon daj yëpp, daanaka coono bu toll noonu mu ngi koy daj. Ba looloo tax nag mbir mi yokk, parce que nee naa la daaw ñu ngi woon 306, ren ñu dem 333. Moo lay xamal ne nit ñi yokk nañ. Kon liñ leen war a jox dafay yokk, te liñ leen war a jox li koy yokk mooy itte ji day yokk, moo tax mu mën a yokk. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dimbale, Yàlla gën koo taxaw bu baax.
Lan mooy sa kàddu yu mujj? Lan ngay dénk taalibe yi ci Saxam Baay?
Ñu ngi ci oo ñëpp. Lii daal bañ demee ba ne Saxam Baay, képp koo xamante ne bëgg nga lu baax, ñu ngi la ciy woo, parce que ñëpp lay jëriñ. Mbir la moo xamante ne damay wax ne mbindeef rek nga jëriñ ko du neen. Ndekam yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu koo xam ne ab xaj la nandal rek duggee ci aljanna. Kon mbindeef jëriñ ko rek du neen, rawatina nag doomu aadama, rawatina doomu aadama joo xam ne jullit la, rawatina jullit boo xam ne ab tijaan la, rawatina tijaan boo xamante ne taalibe Baay la, rawatina taalibe Baay boo xam ne Medina Baay la dëkk, rawatina nag taalibe Baay bu dëkk Medina Baay far di doomi Baay wala muy soxnay Baay wala muy koo xam ne bëkk néegu Baay la. Kon wóor na ne ku def ci moom da nga ci am la ki jariñ ab jullit lam am da nga ko am, ki jariñ ab tijaan lam am da nga ko am. Mboolem xeeti yu yëpp mën nga koo dajale ci benn joxe boo xamante ne joxe nga ko. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ñi barkeel ñi wax itam nag ñi nga xamante ne ñoo ci soxla di ci jëriñu, ne ñun ay taalibe lañ rek yuy jéem. Suñ ko mënoon, ku sant Ñas wala ku dëkk Medina Baye, suñ ko mënoon lépp luy sa soxla ñoo la koy assuré. Li nga xam ne yow yeneen i mbir ngay lijjanti ji, waaye looy lekk ak looy dund ak looy sol ak yooyu, looy fayee courant, looy fayee ndox, buñ ko mënoon leneen ngay lijjanti ji, waaye loolu moom dañ la koy assuré. Kon yéene ji moo rëy toll fa, waaye du ne man-man ba moo fa tollu. Bu kenn jàpp ne su diw suñ joxut diw kon ñun la neex ñu tànn ka ñu neex jox ko, déedéet, ñun doxaleewuñ noonu. Lañ am lañ joxe rek, li ci des nag ñu ñaanal ñu Yàlla keroog buñ ko mënee ñëpp danañ am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.